Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, vidéo bii ñu leen indil nii, ki ciy wax moom la ñuy wax xawma Oustaz Ahmed Fall, nga xamante ni daanaka dañ naan moom moo donn Hady Niass ci kàcc yu rëy yi nga xamante ni moom la doon kàcc di ko jëmale ci tarixa Tijaan, lépp rek pour am mbooloo ak tam pour am buzz. Kii moom moo ko ci doon, mooy waa ji nii bokk na ci ñi gën a ñime Yàlla ci jamono jii nii ci nekk ci tarixa Tijaan. Ndax lii muy nettal nii yëpp, boo ko dégloo da ngay xam ne dara du ci dëgg. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci jinne yi ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum. Yàlla subhaanahu wa taala dafa saxal ne jinne kenn du ko gis, ñoom ñoo ñuy gis ci seen melokaan. Jinne ñoom ñoo ñuy mën a gis ci seen melokaan. Naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne jinne yi ñoom, comme ku mel ni seytaane, day daw suñu deret, comme ni nga xamante ne suñu yaram noonu la suñu deret di dawee suñu yaram. Kon yii ñuy wax ni yëpp yëpp pour wut mbooloo la rek, invention la, dara du ci dëgg. Comme niñ leen waxoon ci tarixa tijaan rek, tarixa tijaan moom boo dégloo ay nettaleem, imma benn buñ la nettalee benn nettali mu nekk ay wax yoo xam ne ay léeboon léppoon la, dara du ci dëgg, wala mu nekk wax yoo xamante ne ay gént, naan sëñ Babacar ba mu ko génteeg Cheikh Tidiane ba mu géntee Yàlla ak nangam nangam ak ba mu géntee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yu demee noonu. Beneen bi nga xamante ne moom la ñuy propagande seen taalibe yi, moom mooy lu demee ni naan ay xabr, naan dem leen ci xabru Babacar Sy ak xabru Mbay Si ak xabru nangam, xabru nangam, su ko defee ngeen ñaan fa soxla ak yu demee noonu. Ñetti mbir yooyu noonu ci la ñuy wutee seen taalibe yi, ci lañ leen di naxee, ci la ñuy toog ci plateau yi nettali bu ñu nettali, xamal ne ci ñetti mbir yooyu la jëm. Nañu déglu Ahmed Fall bii nii nga xamante ni jaahil la, xamul dara, ba pare nag gën a rëy làmmiñ. Buy wax nag da ngay foog ne ku maîtriser li muy wax la, fekk ni yow xamul tus, aani bee xamu ko.
Boo dajeeg muqaddam bu mu wér ni kii muqaddam la, yow doo ko tóojal yow.
Ñàkk war ma.
Ñàkk xam li xew.
Looloo waral si Maam Nadif yi mu ni fala budda, munta ñàkk laa wax, min taadimi kulli muqaddamin, ci moom ci ñu màggal bépp muqaddam.
Macha Allah.
Wa kulli xalifatin, ak mboole xalifa yi Seydi Ahmad Tidiane yi, dañ leen a war a màggal, min insin, moo xam xalifa yi nga xam ni ay nit lañu, wa min jinnati, ak xalifa yi Cheikh Tidiane yi nga xam ni ay jinne lañ, bu leen xamee nag.
Waaw.
Na leer.
Waaw, déet, Cheikh am ay xalifa wu Cheikh xilaafaam gi dafa yaatu, sëriñ bi, jinne yi ñu ngi ciy doxal lu am solo.
Macha Allah.
Léegi Ahmed, ñun da ngay bàyyi ñu xam xalifa yi nga xam ne nii ay nit lañu.
Ah, ñu xam leen.
Yu jinne yi nag gëm nañ ko.
Gëm nañ ko, waaw.
Waaw, bàyyi ñu gëm ko rek, mais ñu xam nit ñi.
Mais xam gi moom. Ah, en tout cas Seydi Mansour radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Babacar, am na ay jinne yu bari, ñoom ñoo leen doon bindal seen ijaaza yi moom.
Allahu akbar.
Ah waaw.
Attan nañu ko de.
Ah, dañ bind ijaaza yi. Sëriñ Babacar waxoon na ko ñenn mag ñi fii ca ndeqim jak saaw ma ba mu ñëwee te sol mantom ba rek, te kenn ku ne naan ñii deqi muy nekk fii def yi ca leen waxam waxoonam booba. Mun leen nag 313 muqaddam yi nga xam ne Cheikh Tidiane am na leen ci biir jinne yi, seen ijaaza ya keroog bañ koy bind, kan moo ko bind ak lan lañ ca bind? Ku ne di xool sa morom, mu ni man mii Babacar Sy maa ko def.
Allahu akbar, radiyallahu taala anhu.
Non, loolu diisul sëñ bi, loolu du kéemaan di. Ñun Babacar ñuy wax ci sëñ Babacar, loolu day kéemaan ci sëñ Babacar. Du daara loolu. Bu dee ci keneen Ahmad Fall bu defoon loolu kéemaan la, waaye sëñ Babacar Sy.
Yaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñu ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaar, ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Kon su waxtaanu tey bi mi aju ci, comme ni ko mbokk annoncé, ci waxtaane lenn rek ci dundu Ahmed Tidiane. Xam naa jubluwaay bi nekkut ñëw wax dundam ci dafa mu juddoo wala mu juddoo wala muy faatoo, ni ñu koy faral di defee ci téere yi nga xam ne leen tax a jóg mooy xamle dundu nit ki. Waaye waxtaan bi ay point rek la ñuy jël lenn ci dundam li nga xam ne jàpp nañ ne dinañu amal solo ci programme bi nga xam ne mooy waxtaane téere bi di Jawaahirul Maani. Ndax nit ki, pour nga comprendre ab œuvre, nga comprendre ab mbir, pour nga comprendre nit la mu def ak la mu defut, la mu réalise dundam, foog nga xam lenn ci dundam, lenn ci jaar-jaaram. Soo ko xamee, yu bari di nga ko mën a comprendre. Waaye soo réeree nit ki rek, lu bari doo ko di nga ko réere. Rawat na su fekkee ne lam fi bàyyi dafa aju ci diine, dafa aju ci xam-xam. Moo tax wax ju siiw jooju te boroom xam yu bari daal di koy sax leeral ko, dañ koy askanale Ibnu Sirin, wax Ibnu Sirin, wax ji mu wax ne, wala mu siiwee ci moom bokk: inna hada al ilm diin fanduru amman taaxuduuna diinakum. Xam ne lii di xam-xam diine la, kon diine yooyu nag faaw ngeen xam fan ngeen koy jële. Jële ko ci koo xam ne ku wóor la ca la muy jottali, wóor ci dëggu ga muy dëggu, wala nekk ga muy nekk ci njub, nekk ci adaala, wóor ci takk la muy jàngale, takk goo xam ne dina ko joxe na mu rotee ci alquran ak sunna. Faaw nga xam leen lu aju ci loolu, xam li nga xam ne mooy adaalaam, xamit li nga xam mooy dabtam, mooy maîtrise gu maîtriser la muy wax wala xam ko, ba nga mën a jël ci moom xam-xam goo xam ne du la lor, da lay jëriñ. Loolu mooy jubluwaay bi, wax lenn ci moom ngir ñu xam ki ñu waxtaanee mooy kan. Moo tax waxtaan bi xam naa si ñeenti partie lay doon. Point bi jiitu mooy kañ la juddu, ci ban jamono, fan la juddoo ak dëkk yi nga xam ne jaar na fa, la ko fa yóbbu ak la ko jëlee fa mu jóge ba dem ci yooyu. Beneen point bi mooy position borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo jamonante ak moom ak ñëw ci ginnaawam, ci jëmmam la ñu seede ci moom, ci wooteem, seen gisin. Fii nag dañoo tànn ne la ñuy tudd day doon rek ñi nga xam ne ñooy bokk ak moom aw gisin ci li nga xam ne mooy tasawuf, mu bañ a doon ñoo xam ne dañoo wuteeg moom aslan ci doxalinam, wala boog dañoo wuteeg moom ci li nga xam ne mooy jëmmi nit ki daskel boppam ci tasawuf wala mu doon woote. Ñetteelu point bi mi ngi aju ci turaasam, mooy lan la fi bàyyi ci xam-xam, ndaxte la chaque ne bokk nañu nattee ab borom xam-xam doyam ci xam-xam la mu fa bàyyi, œuvre am, la mu bind ba fi ak la mu jëriñ jullit ñi ci wàllu xam-xam. Moom mooy ñetteel point bi nga xam ne bëgg nañ cee wax. Ñeenteel bi sax te même naan mooy jiitu te mën na dugg ci ba jiitu, mooy cosaanam, askanam, fan la jógee, ndax fañ koy askanale dëgg foofu la, ndax lu wér la ne foofu mooy askanam. Xam naa loolu mooy doon point yi nga xam ne incha allah nañ ci waxtaan. Su fekkee ne am na yeneen point yoo xam ne dikkal nañu ci biir, gis ne yor nañ ci jaar la àll dañ ko tudd, waaye yam na daal di génn waxtaan ci dund ci ñu ci yitteel lu génn du génn point yooyu. Ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu ixlaas, may ñu ak maandu ba lépp lu ñuy wax nekk li dëppoog li nga xam ne moo am. Su ñëwee ci li nga xam mooy askanam, te mooy point bi jiitu, ma askanam ak fu mu juddoo ak kañ la juddoo, te ñu mujjal ko ci tartib bi, day gis ne ñetti baat day ñëw. Baat bi jiitu mooy baatu Tijaan, ndax suñ koy faral di tudd danaan huwa Abul Abbas, moom mooy kunyaam, Ahmad ibn Muhammad ibn Muxtar ibn Ahmad ibn Muhammad Tijaani. Ndax Tijaan googu noonu nga xam ne moom lañ ko askanale ci suñu tuddi baayam ak maamam, ndax mooy askanam? Loolu werante amu ci ci saa si ne du askanam. Dañuy wax ne maamam ba mu dafa am fu mu bawoo, bàyyee ko, daal di ñëw, daal di gàddaay wala ñëw daal di dëkk, nekk doxandeem fa nga xam ne mooy Aynul Maadi, nekk ci Algérie. Ba mu fa demee, dafa takk soxna ci benn qabila boo xam ne ñoom la ñu woowe Tijaan yi. Mu daal di fay takk soxna, kon doon nijaayu qabila boobu wala askan woowu, ñu jëli doomam far dik ko askanale moom. Kon nga xam ne liy njëkk a feeñ ci turu Ahmed Tidiane te mu siiw ko ba tarixa bi sañu koy tudde Tijaaniya, nekkut askanam ci la askan suñ koy mooy ci wàllu baay. Kon ñooñu ci ay doomi nijaayam lañuy doon, wala boog ay nijaayam, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañuy askanale askan boobu di Tijaan. Waaye baay moom nekkut loolu, foofu du askanam. Loolu dafa am solo ci li ci topp, ndax ci doxandéem ba ñëw ci dëkk dafay naqaree xam askanam, ndax soo dëkkee ci dëkk moom nit ñi dañ lay xam. Waaye moom fa mu juddoo, baayam ñëw fa, baayam nekkut ku fa dëkk, dafa gox si boog, dafa ñëw wàcc si. Loolu dina permettre li tax li ci des xaw a compliqué wala am ay polémique, wala ibil ko bunt boo xam ne moom dafa jaar ngir daal di indi askan.
La ñaareel baat bi ñëw mooy sharif. Sharif suñ ko déggee mooy comme ni koy askanele ci askan woo xam ne mooy askan bi gën a tedd ci askan yi, mooy askanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlul bayt. Li tax baat bi di ñëw mooy ne Ahmed Tidiane dafa askanele boppam ne moom sharif la, sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye da fekk ne lii di wàllu askan daa bokk mbir yoo xam ne arab yi dañ ko yitte woon lool, ba moom xam-xam boo xam ne sax lool mooy yitteem, bind ci téere. Ba nit ku askane sa bopp ci mbir ci ab askan, mënees nañoo dellu ci ay mbir ba mën a saxal ne sa askan woowu nga askanele sa bopp wér na wala wérut. Waaye Ahmed Tidiane moom dafa régler mbir mi ci saa si, indiwut benn dalil ci fa ñuy sukkandiku ci mën a wax ne nit ki ci askan sangam la bokk, lu dut ne dafa tëj bunt boobu ne moom dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko askanam, Yonent ne ko yow sama sët nga, daal koy bamtu ay ñetti yoon, mu ne moom mooy sëtam. Mu jafandu ci loolu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëtam. Waaye amul benn téere yu ñu mën a dellu ci téere yi nga xam ne ñooy moom la ñuy bind, ñuy saxal li nga xam ne mooy askan arab yi, rawatina askanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn rek bu ci saxal askan woowu nga xam ne indil nañ ko ko. Te at mi ginnaaw bind nañ ko, xam naa dinañ ko diir askan bi sunu fekkee ne temps bi nañ ko may, ni mu ko bindee ba mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dem bokk ci Ali Abi Talib. Waaye amul lu ci fekkee dañ koo jël teg ko ci yoonu xam-xam ni ñuy saxalee li nga xam mooy askan, nekkut askan boo xam ne wér la, lu dul ku ne da ngaa gëm ne moom gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy wax lool. Te loolu daa fekk ne ibbi bunt boo xam ne bokk na ci li yàq diine, ndax lislaam dafa ñëw ngir sàmm askan yi, bokk na ci maqaasidu shar. Su fekkee dañoo ibbi bunt, ku nekk daal di gént say génn, gis naa Yonent bi askan sàngam la bokk, dañ la ko war a nangu, kon askan yi jaxasoo. Ndax suñ ko nangulee Ahmed Tidiane, lu tax ñu koy bañal keneen ku ñëw géntu géntam wala sax ne gis naa Yonent bi jahran, mu ne ma askan sàngam nga bokk? Kon su boobaa ngay gis ne ci njëlbeen gi rek ñoo ngi tàmbalee wàcc yoonu xam-xam. Te la fekk ne ñu ngi ci ñëw moom mooy premier point bi nga xam ne Ahmed Tidiane indi na ko ci la bokk na ci doxalinam, mooy yoon yi nit ñi xamoon ci lépp, ci yoon ya ñuy jaar ngir saxal mbir ci yoonu xam-xam, moom dafa daal di ñëw daal di koy weñaar, dammat ko sànni fële, ibbi beneen yoon boo xam ne yoon bu ibbi buntub seytaane la, bunt boo xam ne nit dootu mun a xàmmee dëgg ak neen ci lépp. Fi mu ko jiitee mooy ci askan. Dañ ci ñëw ci yeneen mbir yi, xattaa ci tasawuf ko muy woote boppam si dafa ñëw daal di règle yi am nañ koo teg ngir mën a saxal ay mbir sax ci biir tasawuf, moom daa ñëw daal di wàcc yoon yoon. Kon li aju ci neb shérif la, amul dara lu ci wér lu nit ki mën a sukkandiku ci yoonu xam-xam ngir saxalal ko ko, lu dut wax ji mu wax ne dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu saxalal ko loolu. Mu des beneen baat bi mooy baatu amazigh wala baatu berber. Ñetteelu baat bi mooy baatu barbar, amazigh. Su ñu waxee barbar, ñu waxee ne berber, les amazigh, ñoom ñooy autochtone Maghreb, ñoom ñoo fi cosaanoo. Arab yi dañ leen fee fekk ginnaaw ba nga xam ne Uqba ibn Naafi ñëw na daal di ibbi fi nga xam ne moom mooy al-Maghreb, ba Banu Hilal daal di ñëwee ci jamonoy Banu Ziri, ak jamono yi xam ne mooy tombé al-Murabitun daal di ñëw daal di occupé, bari fi lool. Ci la arab yi daal di jaxasoo berber yi ba mujj gi sax fu nga ràññee leen day jafe, ba li nga xam ne mooy lislaam ak làkku arab daal fiy dominé. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy autochtones yi, ñoom ñooy berber yi, amazigh yi. Nag ay qabaayil yu bari lañ ci jamono, amoon ay Saxanja, Zanata, ila axiri. Ba léegi su fekkee dañoo nekkee Jazair, ñoom la ñu wooyee les Kabyles. Ñi nekk ci Maroc wat ci ñu tuddi Arrif. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sahara bi, ñoom lañu wooyee Chelhiyun, Chelax. Am na yenn suñu xeet ñoom ñu ñuul, mais ñu ñëpp ay amazigh lañ. Te yeneen sax tur lañ doon woowee ci seen qabaayil, mel ni Zanata, Sahanja. Mu nekkoon seeni ci Moyen Âge. Soo yëgaatee tuuti rek ci antiquité, nga gis ne yeneen tur sax la leen doon seen dañ ko doon siiwee seen qabaayil. Muhim, kon berber yooyu noonu moom mooy askanam ci li siiw ci turam mooy Tijaan. Tudd nañ ne Tijaan yi mooy ay nijaayam lañ ya nga xam ne nisba bi ci Banu Tujin la, xam ne ñoom ñooy asxaabu Tahar. Tahar tamit dëkk bu siiw la fii, bu siiwoon la ci Moyen Âge, te buur yu bari xëccoo ko, dynastie yu bari. Ala kulli haal, ñoom ñoo nekkoon yi nga xam ne ñooy buur yi Tilimsaan soo boolee seen askan wa. Kon moom fi mu askanale mooy ci ab askan boo xam ne du askanu arab, askanu berber la. Foofu nag daal di jar a taxaw. Nit koo xam ne arab la ak ni arab yi fonke askan, waaye ci arab ya mu bokk ci askan wa gën a tedd, bi gën a tedd, bi gën a sell, ba lislaam ñëwee ñëpp daal di koy reconnaître. Nit bokk foofu ba ko ñëw di askanele boppam Mooy maamam. Kon moo ñëw foofu takk soxna ñu askan foofu. Nit dina bokk ci jamono jooju ci askan bi gën a tedd ci askanu lislaam, def arab ñëw caw dëkk, fesalul askan woowu ba ko askanele boppam ci askanu soxnaam, ba ay sëtam ñu askane leen foofu, ay doomam, ay sëtam ñu leen di askanele ci beneen askan bu dul askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñooñu bokk ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La fekk na foofu da ngay ñaar biir mooy am, mooy ne la chaque ne ñoom xamuñoo seen askan, moom xamuñoo seen askan, moo tax bu ñëwee mu askane boppam ci askanu soxnaam. Tayib, imma xamoon nañ ko, waxuñu ko kenn, te loolu la chekk ne baid jiddan. Naka ngay nekkee askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp di shérif, ñëpp di la fonk, nga bokk jëm nga bokk ci askanu yonent bi sallam, ñoo di ko doo ko xamle bay jël sa di askane say doom ci say soxna. Kon loolu dafay firndeel ne askan bii ni ñu askane li nga xam ne moom mooy boppam ci yonent bi sallallahu amul benn asl sax, jógewul sax ci ay maamam, mu jógewut ci ay maamam, jógewut ci yoon yi ñuy jaar ci xam-xam ngir mën am askan, mu ngi jóge rek ci kon amut benn base lu du base wu gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma sàngam, te mooy base li mu woote yëpp foofu la ko teg. Kon moom fi nga askane askanu berber la, ay tuubeen maamam fa la takk son ay nijaayam, ñu ba fi seen askan bi gën seen askan yi, daal di askan ci beneen askan. La fekk ne loolu xel moom mënu koo nangu. Ànd ak ne maamam jamono ji nga xam ne ci la, soo toppee génération soo gisee moom jamono jum juddu, soo toppaatee maamam tuuti tey gis ne day xaw a tombeek jamono ji nga xam ne Fatimiyun yi dominé nañu Maghreb, wala juste après Fatimiyun yi nga xam ne ñoom ñoo wala bokk fële ci Ifriqiya, xam ne côté yooyu Tahar bi muy ñuy tudd ci misaal, yi nga xam ne ñoo remplacé woon Fatimiyun yi foofu bañ dem Égypte, muy Banu Ziri di Zirid. Te gis na ci jamono jooju du sori maamam foofu. Te jamono jooju li nga xam ne moom mooy tashayyu chia dafa tasaaroo, da amoon doole fi nga xam ne mooy Maghreb. Li tax sax Fatimiyun yi daal di mën a ñëw ba am dawla Maghreb, dara mayu leen ko lu dul idéologie tashayyu ñu xaw a tasaaroo tuuti, jóge ci li nga xam ne mooy al-Adarisa, mooy Banu Idris yi nga xam ne ñoo nekk ñoom mujj ñooy Alawite yi. Mais jamono jooju mooy Adarisa ñu nekkoon Fees. Ala kulli xaal, jamono jooju noonu nit du bokk ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo di ko nëbb ala kulli mukk. Su fekkee sa da ngaa am gisunu chia daal ne sunni di ay nawaasib lañ, ñoom soo ñëwee foofu mën na laa rees da nga bokk ci jamono yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La Maghreb jamono jooju noonu fa mu jege mooy jamono ji nga xam ne au contraire soo ñëwee woote woo li nga xam ne mooy bokk ci famille Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay am sa doole, mën nga am sa ab dawla. Looloo tax Fatimiyun boo xam ne bari di ne seen askan woowu sax dañ ko sos, su mel ni al-Baqilaani, su mel ni ki nga xam ne moom mooy Az-Zahabi, su mel ni Ibnu Kathir, ñëpp dañuy dàqal Fatimiyun seen doon am na Ibnu Athir ak Ibnu Khaldun, ñeneen ñoo xam ne dañuy saxal, dañ koy saxal, ndax ñoom sax am na fenn fuñ ko xaw a teg, am na ñu leen ko seedeel ñoo xam dañoo bokk ci famille yooyu, donte borom dañuy wax dañ leen ko forcé, mais man Tijaan moom loolu yëpp fekk ko ci. Ala kulli bu woon ne jamono jooju dañuy sànni fële, mooy dafa doon nëbb, maanaam doon nëbb ndaa bokk ci Yonent bi sax alamu ci àdduna bi dëkkub sunnet booy dem da ngaa bokk ci famille Yonent bi sax ñu mën laa respecté. Loolu benn fantasme loo xam ne Rafida yi ñoo koy tasaare. Tey mus ahlu sunna musuñu noonoo famille Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leen di fonk, jox leen seen martaba. Ba nag loolu fekkoon ne sa loolu dañ koy wax jamono jooju noonu Maghreb li nga xam ne mooy tashayyu idéologie dafa dominé. Looloo tax daai Abu Abdillah ba mu taseeg ñi nga xam ne ñooy Zanata ca Makka, mu gis fikra boobu ci ñoom, mu xam ne fii suñ ñëwee fii nii indi Ubaydillah wala woote ko fa dina mën a jàll. Moo tax Égypte la waroon dem, mu ñëw Maghreb ba ñam fa dawla. Loolu tam dina indil beneen mbir, mooy kon lu tax Ahmed Tidiane ñëw daal di woote woo na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, mooy ne dafa xamoon ne tamit loolu luy dëgëral woote la Maghreb, ndax ña ko fa woote woo ñu bari, ña ko fa woote woo sax ñëpp sax dañ faa mujj nekk njiit, jiite nit ñi. Mooy Fatimiyun nga xam ne ñoo Darisa nekkoon Fès, ñoom ñëpp dañu askan seen bopp ci li nga xam ne Darisa moom seen askan ci seen sa wér na, moo tax moom dafa fa la ko bëgg a jaar ne fa la bokk. Waaye Fatimiyun moom dafa am ab werante gu ci am, dan dañu am nañ lu ñu mën a tuddee lenn ci ay lay. Waaye nag ki nga Ahmed Tidiane moom dafa wéet ci woote woon ne ci ñoom la yéen sax la bokk, du ay baayam moo ko woote, du ay imaamam, waxi boppam la. Après nag ginnaawam ay nangoom daal di ñëw daal di koy tëggal ab shajara, benn arbre généalogique boo xam ne la yusminu wala yughni min ju', ni ko borom téere bi di Bulugh Amaani di waxe, loo xam ne moom lay gërut kenn, ay wax yi nekk ci benn téere buy mën a taxaw ba xam ne fii mooy bokk. Ahmed Tidiane fi ñu ko mën a askane mooy ci ay nijaayam Ahmed Tidiane, la ca des na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam La bokk. Amul lenn lu ko mën a saxal loo xam ne nit ñi teg nañ ko ci loxoy nit ñi ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñëwee ba tey ci dëkk yi nga xam ne ñoo lamboo ak juddoom wala boog ak dundam, mën nañu tudd ñeent, day ñeenti baat, ñeenti dëkk yi ñooy ñëw. Bi ci jiitu mooy Aynu Maadi, Tilimsaan, bu Samghun ak dëkk bi di Faas, ñu ko tuddee Fees. Léegi ci Bulugh Amaani moom Abi Sam'un day indi, waaye li wér mooy Abu Samghun la bil ghayn nga xam ne al mu'jama bil ayn al muhmala. Am na ñoo xam ne dañuy indi, gis naa ñoo xam ne dañuy indi rek Samghun, waaye li nga xam ne mooy turu dëkk bi mooy Abu Samghun, ñu ko tuddee bu Samghun la ko kewee ci darija. Aynu Maadi fa la juddu, mooy judduwaayam. Tilimsaan fa la nekkoon. Samghun ak bu Samghun, ba mu jógee Tilimsaan fa la dem, ba mu jógee bu Samghun, ba mu fa jógee Faas la dem, fa la dëkk, Faas la, foofu la faatoo. Foofu sax la nga xam ne fa lañ ko suul, fa la nekk. Mos naa faa jaar, maa ko ziyaari ba demee Faas, ba ma njëkkee dem naa faa jaar ci fa nga xam ne fa lañ ko suul. Dama doon tudd tur yi mooy daam lu am solo, mbir bu am solo ci dundu Ahmed Tidiane. Ahmed Tidiane lu mu woote dafa concerné umma bi yëpp. Mën nañu wax ne dafa woote sauveur de la communauté, l'humanité, mooy dafa woote xatmiya ki nga xam ne la nit ñi soxla yëpp ci seen déggéenu suuf yi tamit rogalaat ci moom lay jaar, muy jox ñëpp. Dafa woote woo sax loo xam ne dafa dépassé sax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woo ci biir yu bari. Loolu ci ñëwee ci waxee maani dina feeñ, ndax loolu tey na ko jubluwaay. Mais li bëgg wax mooy ku mel noonu nga xam ne umma bi dañ koo, la mu woote woo umma bi dañ koo soxla, mu ñëw pour sauver umma bi, faaw mu am Yàlla subhanahu def ko ci koo xam ne dafay teggi bépp tuuma gu mën a tax nit ki mën a remettre en cause dëggoom, ba nit ki am xujja ci kanam Yàlla suñu borom. Nit ki nag mën nañu après inventé mbir yoo xam ne ñëpp xam nañ du xujja, waaye day doon koo xam ne Yàlla fa muy def mbir boobu, koo xam ne moom kenn du ko takkal ci dara lu mën a am sikki sàkk ni ku dëggu la. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dëppoo ci ne kaana aminan qabla al wahyi, amul kenn ku ko mos a tuumaal ci lenn kuy sikki sàkk ni kii ku dëggu la, ci loo xam ne xujja lay doon ci kanamu ci doomu aadama yi ñëpp. Yàlla du jël ay mbir mu nekk xujja wala nekk xujja ci nit ñi cag mbaanoom, mu koy def ci koo xam ne nit ki mën naa sikki sàkk ci dëggoom, rawat nag ci loo xam ne dañ koy gëm rek cay waxam. Gis naa Yonent bi rek sax maa ngi wax ne dafa jógee Tilimsaan dem bu Samghun, ba dee dem Faas, waaye li wér mooy dañ koo dàqee Tilimsaan mu dem bu Samghun, ñu dàqee ko fa, mu dem Faas, ñu accueillir ko fa la toog. Li ki da waaw dàq, yàgg nañoo dàqee borom xam-xam ci ay dëkk, ñu ne waaw, waaye kii nag li tax ñu dàq ko, loolu mooy wax ji. Kii Abul Qasim Ahmed Ali ibnu Ibrahim, te mu siiwee ci Zayyaani, te moom ci jamono ji nga xam ne la événement yi xew la dund, da Wahabi, te ab muarrix la bu boroom xam-xam bépp nangul, rawat na ci histoire yi nga xam ne mooy Maghreb, ab référence ci la ci. Moom nee na dañ koo dàqee fi nga xam ne mooy Tilimsaan, mu dem ba Samghun, ñu dàqee ko foofu. Ki ko dàqee Tilimsaan moo digle ñu dàq ko foofu. Li tax ñu dàq ko mooy ne mën nañu wax suñ ko doon wax tey sunu làkk histoire wax de, wala boog ci sunu mooy sunu gisunu àdduna moderne, mooy dafa doon defar ay faux billets, doon soppi xaalis ci jamono jooju nag. Mooy taswir, mooy da ngay jël dinaar xase ko leneen, boog jël ko ci beneen mbir di ko jàpp ne dinaar affaire du dinaar. Nañu déglu Zayyaani mu wax comme ni ko Bulugh Amaani daal di toxale. Téere bi tamit, téere Zayyaani bi di Tarjumanatul Kubra, boobu tamit ku bëgg am ci la nekk, page yëpp mën nga koo télécharger ci internet. Nee na Albaay Muhammad ibnu Uthman tarada. Nee na Baay Muhammad Uthman kii tamit ab boroom xam-xam la bu mag, moom mooy baay bi nga xam ne moo nekkoon Jazair, mooy ki nga xam ne mooy baay suñu ko jamono, mooy kii représenté, mooy ci la bay mooy représenté dawla uthmaniya. Ñu bàyyi xel fii kii ab wahabi, dawla uthmaniya gi nga xam ne mu représenté bokk nañ ci ñi gën a jàppale tasawuf ci seen jamono, bokk na sax ñu daa tax ñu daanu sax, li tax Yàlla seetaan leen ba ñu rëmbeelu mooy jege gi ñu jege woon tasawuf di jàppale lu bari ci ay xuraafaat. Kii ab buur la, naam, waaye mu teg buur, ab borom xam la bu nit ñi xam la, Baay Muhammad Uthman. Ku dem ci téere yi nga xam ne ñooy tarjuma yi di nga de gis ne nga def soo demee ci maktaba Shaamila nga bind Baay Muhammad Uthman, di nga indi tarjuma ak li borom xam wax ci moom ak li nga xam ne moo nekkoon taxawaayam. Kon du ab wahabi, doon tam buur boo xam ne doon tooñaat duuraate, moom moo dàq Ahmed Tidiane. Tamu dàq mu ne Albaay Muhammad ibn Uthman taradahu, yaani Ahmed Tidiane, min Tilimsaan ila Abi Samghun. Da koo dàqee Tilimsaan mu dem bu Samghun bi sababi tadbirihi al-fidda, maa ngi wax dinaar mais dirham la, wa tatliisihi ala nnaas. Da doon soppi daal dirham yi, da ko doon soppi, mooy xaalis bi day jël xaalis bi soppi ko ndax si nit ki arnaqué nit ñi. Damay nettali rek. Fa aqaama biha mudda, mu dem foofu toog fa. Mu ne fa azuma saytuhu wa kathura fasaadu wa abthuhu.
Fa balaga xabaruhu al-Baay wa huwa anna Uthman ibn Muhammad ibn Baay Muhammad ibn Uthman as-sabiq kataba li ahli qaryati Abi Samghun bil wa'id id lam yatruduhu, falamma balaghu dhalika farra ila al-Maghrib fi ta'ifa min atba'ihi wa talamidihi. Mu ne kii nga xam ne nag mooy bañ ko jëlee, ki nga xam ne mooy Baay Muhammad Uthman, mu ko dàqee mu dem Sabghun, dafa dem foofu nag ay caaxaanam mu ne gën a yokk, doon taswir xaalis, ñu dàq ko mu dem fa li nga xam ne moom mooy bu Sabghun. Mu ne li nga xam ne moom mooy ay caaxaanam, ay fawam, ay mbiram ak yàqam mu ne gën a rëy. Kon di wax Ahmed Tidiane day yàq ci ay jamono, ci jamono jooju la nekkut ne wahabi ñoo ñëw tàmbalee di ko dal, déedéet, nekkut taqdis ashxaas moo ñëw indi ay mbir yooyu, déedéet, di ci jamonoom ñoom boppam nga xam. Wala ba ngeen def ay séminaire pour leeral Baye Mouhamed Ousmane mi moom ay mbiram. Mu ne ci la ki nga xam ne mooy Ousmane Mouhamed daal di bind li nga xam ne moom mooy ab lettre, wala boog daal di wax, daal di menacé Abu Samghun ne nañ ko fa jële. Am mbir bari mu leen wax neen moom jigee lool, ci la daw ànd ak mbooloo ci ay taalibeem, ngi daal di daw, daal di dem fële nga xam ne moom mooy Maghreb, mooy ci Faas. Li yéeme ci mbir mi mooy Faas ka fa nekkoon, mën nañu wax ñoom seen gis, seen waxin ne ab wahabi la ci ñoom, seen waxin ab salafi la, ndax jamono jooju jot naa ab lettre bu jóge woon ca Banu Saoud, jot na ab lettre di leen laaj seen daawa, ñu expliqué ko ne mooy daawa tawhid la ñuy woote. Loolu daal di koy convaincre, moo ko accueillir tam accueillir ko yëpp politique la woon. Am na lu ñu ci indi woon ci ay jamono, mooy ne daa amoon ak problème déjà ak Ousmane yoon yi foofu ca Algérie déjà. Ñaareel bi dafa am beneen tarixa bu nekkoon ci ab tarixa suufee bu nekkoon ca Fès, boo xam ne leen bëggoon a wàññi seen doole. Mu gis ne waaye jii ni nga xam ne moom ñëpp rëy rek lay woote, kii moom su ñëwee sa wet ñee seen doole dina wàññeeku, mu daal di koy accueillir. Ndaxte Tijaan yi ba ñu seen sëriñ ba ñu jaxkee daw, ñu dàq leen ci sëriñ ñi tuddee leen wahabi, ñi saaga dina xas tey, ñoom ñooy tuddee leen wahabi seen taabir, ñoom ñoo ko accueillir, daal di koy fat. Mu leen jàppale nag ci seen politique ba daal di fay daal di faatu. Naam, kon nit ki balaa ñu koy accuser dafa jël diina Yàlla ci soppi ko di ci ndax nit ñi, xaalis la njëkk a soppi di leen ndax, ci li historien yi daal di nettali, ci li nga xam ne moom la historien yi daal di nettali. Te kii nettali ni doon wahabi bu sosal amul intérêt nettali, te ku jamono jëmuy dund la, lu mu fekke la. Tayib, ndax koo xam ne mel nga nii, jàpp naa nit ki mun na wax ne jàpp naa ne ñoom lu ñu weddi sax lii mu am ngi mu am, mun lañu wax ne dafa tuub ginnaaw gi. Waaye la fekk ne woote ni mu rëyee yëpp, ku Yàlla nar a def lu mel noonu ci yow, ñaaru jaar-jaar yi, jàpp naa ne borom xel nga xam ne Yàlla du ko jaarale ci yow, ndaxte su boobaa nit ñi mën nañoo mën a am lay nag, ndax ne kii ñun wóoluñu ko, kii ñu doon gis démb, kii muy soppi alal di ndax nit ñi, tey mu ñëw wax ñu lu gën a rëy loolu, ñu bëgg koo gëm. Su boobaa day mel ni kon ne Yàlla bëggut ci jaama bi ak njub. Te ku xam sunna, sunnatullahi fil ard, xam ne nekkut ne noonu lay doxale. Kon li mooy di aju ci Ahmed Tidiane ci wàllu jaar-jaaram, ci juddoom, ci askanam ak ci li nga xam ne moom mooy dëkk. Li ñu wax ne nag historien yi bari tudd nañ ko, waaye bi gën a siiwte ñu ko mooy Bulugh Amani, ki mu ko toxalee mooy Zayyaani. Ku del tam ci téere bi nga ko fekk, Abul Qasim gërëm téere bi di ko fekk, comme ni mu ko indi. Ab borom la woon, doon tukki lu bare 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 bare, dem na Mashriq, Maghrib, ma nga faatoo Medina ci 1249 naama après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaareel point bi mooy Ahmed Tidiane, lan mooy dayoom ci xam-xam ak lan la fi bàyyee ci xam-xam? Mën nañu wax ne dayoom ci xam-xam zéro la, te nekkut kii wax ak yéen moom moo wax jooju, Ahmed Tidiane boppam moom moo wax loolu. Kii di Omar Fuuti, kii di Maax, moom mooy toxal jëlee ci Mohamed Ghali, mu ne: وقد أخبرتني سيد محمد غالي رضي الله عنه أن الشيخ رضي الله عنه وأرضاه وعنا به قال يوما في مجلسه: من كان يحبني لله ورسوله فليحبني، ومن كان يحبني لغرض فبالله الذي لا إله إلا هو أنا عامي صرف لم يكن لي شيء. Mu ne Mohamed Ghali mooy wax ne benn bis Cheikh ci jotaayam moo leen: ku ma bëgg ngir Yàlla tax yonentam, ma bëgg ngir lool, waaye ku ma bëgg ngir dara, maa ngi waat ci Yàlla bi nga xam ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dut moom, maa ngi leen di xamal ne man ab ami la, zéro zéro, dara yoruma ko. Ami nag su ma waxee mooy koo xam ne moom nekkul sax ci mbooloom talabatu ilmi. À chaque nit ki mën a wax ne loolu tawaadu, dafa modeste. Déedéet, dana la déedéet, li qara'in yëpp day wane ne lii nekkut modestie, waaye lu am nag modestie gi peut-être mën na nekk ci wax li am, waaye nekkut modestie wax loo xam ne dafa am, da xam leneen ci yow wax ko. Déedéet. Li koy firndeel mooy ne moom li mu woote woo ci àdduna bi, gis xaw ma ko woote woo mbir yu bari yoo xam ne woote woo na ko ci mbiru ko wilaaya, ci nangam ci nangam. Su fekkoon ne boroom xam-xam la koy wax comme ni mu waxee mbireen mbir yi nga xam ne woote woo na, soo ne amma bi ni'mat rabbi haddith, ñu la d'accord ko loolu moo tax woote woo mbir yooyu ni kon lu rëy rëylu. Kon nag ci xam-xamam bi su ko amoon wax ko. Li koy gën a firndeel mooy te mooy ñaareelu point bi bokk ci point bi, mooy lan la bàyyi ci xam-xam zarq. Ahmed Tidiane.
Bàyyi luñ fi téere ci luga. Soo bëggee jàng naxwu, doo ko jàngee ci Ahmed Tidiane. Bàyyi fi téere ci luga, bàyyi fi téere ci adab, bàyyi fi téere ci fiq, bàyyi fi téere ci li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallam, dajale ko ci xadis, bàyyi ko ci tafsir. Ci gàttal, Ahmed Tidiane bàyyiwulul umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn téere ci xam-xam, bindu dara. Te loolu la shakk ne dafay firndeel li wax ne ab aami la. Te ku gis sax ñi nettali ci tariixam fa mu jaar ci yoonam, dangay gis ne ab aami la, mooy toog na fii, toog na fii, dem na fii, jël dalil ak borom xam bi, jàng na fii lii, jàng na lii, jàng na alquran fii nangam. Waaye la shakk ne ku settantal baax lañ ko tuddal, da ngay gis ne nekkut ab formation boo xam ne kuy formé ab borom xam-xam la. Lii nag moom moo koy wax, bind dara Ahmed Tidiane bàyyilu fii. Kon su noonu laaj lu may tuuraas Ahmed Tidiane ci xam-xam, dañ naan zéro zéro, bàyyi fi dara. Doo def baxs ci fiq ay ba ne ay masala bi ne ko Ahmed Tidiane tey ma du ma ko dégg. Doo dem ci baxs, ci benn baxs ci ay millions baxs yi am ci àdduna bi ci fiq, usul fiq, qawaid fiq, tafsir, xadis, boo munti doon, boo xam ne ba fekk Ahmed Tidiane ci téere sàngam ci note ba page amul, ndaxte baw ko fi, bind ko fi, bind ko. Nga fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi koy donn te mu waxoon ñu ko dane mooy borom xam yi ñooy doon sa yonent yi la wax, al ulama warathatul anbiya. Yonent bi ñi koy donn mooy borom xam-xam yi. Ab aami di doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mi fi bàyyi lu bari ci xam-xam, ab imma ngay doon wala ab imam ngay doon ba bokk ci imma yi. Kon suñ ko nattee rek ci xam-xam, ñu bàyyi ci zaahir gi ñun, la fekk ne foofu zéro lay doon. Léegi nag ku natt am beneen nattuwaay baatin, ñu ba ko waa baatin ngeen waxtaan ci baatin, ba waa zaahir waxtaan seen biir. Kon li mooy li aju ci Ahmed Tidiane ci wàllu xam-xam, lu fi bàyyi mooy zéro. Nit ki dina wax ne wax na benn téere bi ngeen di jàngat nag, Jawahirul Maani, loolu ab téereem la. Souvent ñu wax la ne Jawahirul Maani, la shakk ne Ahmed Tidiane bindu ko, ab taalibeem moo ko bind, Ali Harazim. Taalibeem boobu sax, taalibeem boobu ci boppam seeni téere, comme ni ko su ko rek indee, may bañ temps bi gën a gudd, mais bëggoon naa ko sax liir, mosoon naa ko liir tamit. Moom tam dafay indi ne sax taalibeem boobu amul woon niveau bindub téere, war ñoom téere dañ ko def kéemaan, c'est-à-dire téere bi ku ko bind amul niveau bind téere xam-xam, kim ko askanele amuloon niveau bind téere, ab aami la woon. Al Harazim amuloon niveau bind téere, su ko rek moo koy wax, moo wax leer nañ, amuloon niveau bind téere, amul, nekkuloon ab borom xam-xam. Moom moo bind Jawahirul Maani, askanele la ci nekk, dajale dafa dajale waxi sëriñ ak tànkam nangam ak i mbiram. Kon ki bind Jawahirul Maani, ki ne moo ko bind, Ali Harazim, nekkuloonu borom xam-xam, nekkuloon koo xam ne amoon na niveau bind téere. Su ko moo ko wax, amuloon mustawa bind téere. Moo tax téere bi pour ñoom moom da ko andi ngeen ne daa doon kéemtaan. Waaye nag nekkete yoo téere bi loolu du kéemtaan, nekkete Ali Harazim ci boppam téere bi sax dafa plagiat rek téere bu jàmbur. Ci dañuy faral wax ne peut mentir celui qui vient de loin, c'est-à-dire ku jóge fu sori mën nga aw la neex ndax ñu bari. Loolu dafay comprendre nit ñi pour ko Ahmed Tidiane. Algérie gii, jamono yi may wax may Algérie ak Maroc, dem naa fa lu bari, xamuñu Ahmed Tidiane, c'est-à-dire toppuñu ko. Mais comme par hasard ñi ko topp rek ñi ci bari mooy Sénégal, Guinée wala boog ñu dëkk Afrique yi. Ndaxte mbir yi am na information yoo xam ne tey su ma demoon, su ma ñëwee fi Algérie ni kenn xamuma, su ma neexoon fii ma taxaw ne man maay doomu, xaw ma ko may tudd sax, maay doon sëñ bi sax, mën naa ko wax, sëñ bu mag bi nekk mën naa ko wax, mën naa fa indi sax ay poème bu jàmbur ne maa ko bind, indi fi ay téere jàmbur ne maa ko bind, indi sama askan. Su boobaa mën nañ maa topp. Waaye fa ma dëkk Sénégal, su ma demoon taxaw naan leen Macky Sall mooy sama baay, yat la ñuy dóor. Loolu dafay expliquer ne mu ndax nit ñu ñuul ñi, ndax Sénégal yi, Guinée yi moo gën a yomb ndax waa fi. Moo tax fii nii ñëwal, soo demoon, soo demee Fès, fa nga fañ ko suul zawiya ga, soo Sénégal suñ ko demut noonu la jorombee mbir ma, ay tuuti joxe jaar. Algérie gi fi mu juddoo, fi mu saan, foo dem ñetti ñetti ñoo ko fay xam ñu tuuti. Maanaam la chaque lu war a interpeller nit ñi la. Ali Harazim boppam Jawahirul Maani gi ñu wax nekk ci moom daf ko sàcc lu ci bari. Juz awwal bi lépp ci téere jàmbur la ko jële, ci ay preuve leer nag, ci loo xam ne lu nit mënta werante. Mi ko jël ci téere al Maqsadul Ahmad. Li koy firndeel mooy téere bi ni waa ji jëlee tartib baab: baabul awwal, الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، الحادي عشر، الثاني عشر. Moom la Ali Harazim jëlaat lépp daal di koy recopier noonu. Dafay jël li nga xam ne fi nisbati fi nasabihi wa abawayhi wa ashiratihi al aqrabin ilayhi mooy bi jiitu, moom la jël def turu sëriñam. Karaama yi waxoon fi nachatihi wa bidayati wa axi tariqi hidayati, mu jël daal di koy def ci téeréem, def turu sëriñam ba mu mat 12 buntu. Yemut foofu, soo toppee page yi nga xam ne jël na ko, mu nekk même chose, page 2, 3, 57, 52, 53, 60, 68, 67, 68, 79, 80, 78, 81, 82, 104, 92, 113, 99, 100, 135, lépp nga daal di koy comparé Jawahirul Maani ak al Maqsad al Ahmad, même chose.
Ba tey tamit ku bëgg a comparer loolu, Al-Maqsud Ahmed mi ngi ci internet, da nga koy télécharger rek, nga télécharger Jawahirul Maani, da nga ko donte yenn saa yi tabe bu naa wute. Bulughul Amaani moom tabax bi nga xam ne moom la jël daal koy comparé, moom laa doon lii nii ci page yi mu indi yëpp, mooy tabax Misr 1308 mu Jawahirul Maani. Al-Maqsudul Ahmed mooy tabax Fass 1351 hijri, ñaari la jël. Mais de toute façon bi nekk ci internet bi, soo ko jëlee comparé ko Jawahirul Maani bi nga xam ne sax mu nekk ci internet bi, dangay gis ne numéro page yi mën naa wute ci nduroo gi, dangay gis ne lii yëpp nekk nit ki dafa jël la nga xam ne mooy téere jàmbur daal di cay def yëfi sëriñam, am benn ci yokk. Kon la chaque ne kon nekkate sax ci wàllu wilaaya sax wala ci wàllu sa tasawuf mën nañ cee dolli ne zéro la fi bàyyi, ndax lii du ab téereem. Nga xam ne moo xawoon a am xam-xam ci xeeñ ci xam-xam ci taaleem di Mishri min al jaami, comme ni ko Cheikh Taqi Hilal di waxee. La chaque ne ci l'histoire li ñu wax, moom dafa jóge Fees, mu jóge su ñu woon Medina salafato mu nañ tax ñu daal di koy, moo doon jiite, moo doon def lépp. Mooy Ahmed Tidiane daawul jiite jamono ji Mishri nekk Fees yëpp, Mishri moo doon jiite. Moom min al jaami, al jaami Tijaan yi bàyyi ñu ko xel torop torop torop. Nga gis di gën a siiw mooy Jawahirul Maani, ndax dañuy wax ne ci jamono jooju moo dafa wooteeg wilaaya ci jamono sëriñam. Ala kulli haal, loolu beneen mbir la. Mais kon li nga xam ne mooy Jawahirul Maani sax kon dafay daa mel ni kon la nga xam ne moo tàmbale woon ci taswir, ci daal di soppi alal ja, soppi xaalis, daa mel ni moomaat ci soppi sax xam-xam, soppi téere jàmbur, njël ko daat koy askane sa sëriñ. Te Jawahirul Maani nag moom daf koo nangu ba pare daal di ñëwaat askan ko sëriñ, askan ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci boppam Cheikh bi moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko téere bii nii Jawahirul Maani moom mooy ki ko bind. Waaw, Cheikh Allah mustaan mooy xam ne kon mbir bi mbir bu ñu xalaat la. Parce que yenn saa yi nga gisee nit ñi di wax gis Yonent bi yaqazatan, gis ko ci nelaw, nga jàpp ne problème bi may wax gis Yonent bi wala gisut bañ a gis Yonent bi mooy problème bi, waaye ngir yoon la ngir mabal lépp lu nit mën a saxal ci xelam sax wala ci diineem. Mooy buntu la boo xam ne buntu ibbeeku, buntu tappale moo ibbeeku bu rëy. Lu la neex nga ne Yonent bi téere bindoo ko, dañ koo sàcc jox la ko, nga ne Yonent bi moo ko bind, yaa ko moom. Ab askan amoo askan, nga ne Yonent bi moo ne askan sàngam la bokk, ñu gëm kenn dañ koy gëm. Ku ñëw di remettre loolu en cause, ñu ne la da nga kaa saaga, da ngaa xaste, da ngaa baaxoo, da ngaa bañ mag ñu baax ñi. Lii mooy mbir mi, fii lañ toll. Te dañ ñëw, dañuy bañ a génn sujet bi, xattaa ci yeneen mbir yi mu woote yépp day gis ne taswir bañ taswiroon xaalis ga, bañ ko dàqee woon, am solo gi amul xam lool ci nit ki balaa nga koo gëm ci ay at diine. Day gis ne salaatul fatiha, jawharatul kamal, xataa werd yi nga xam ne sax moom la lay joxe, amut bu mu ci indi moom, bu mu ci moom daa jëlaat yépp ak moom daana Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox. Doon na wax ne am na mbir gi mu sax dox ci biir tasawuf yi nga xam ne sax doxalin ba da koo ñëw daal di koy soppi, mooy sax nañuy jëlee ab tariqa, nañuy jëlee werd. Ala kulli xaal, loolu ñuy génne li nga xam ne mooy sujet. Kon li mooy doon noonu deuxième, troisième point bi ci ne suñ doon laaj makaanatul ilmiya, su doon laaj li nga xam mooy turaas bi mu li mu bàyyi ci xam-xam, suñuy laaj loo njëriñ mu amal umma Yonent bi sax ci xam-xam, dañ daan zéro. Ab aamiloon boo xam ne askanam xamuñ fu mu askanew, dafa ñëw daan ne askan Yonent bi sallam, bindu téere ba fi, téere ba nga xam ne sax ñu ngi koy askaneloo ñaari mbir yi nga askane ci am bi beneen jamono, al jaami wal Mishri ak Jawahirul Maani ba ci siiw, nit ñi di ca dellu ay waxam, ñu ne ay waxam moo cay nekk ay karamaat la ko Yonent bi sallam may. Téere jàmbur la, sëriñu jàmbur, taalibeem jël ko changé tur ba def ci turu sëriñam, mu nekk téere boo xam ne moom la nit ñi tey jii nii di weccoo, di tasaare, ba koy jox sax ay yenn saa ay ngëneel yu mag a mag a mag. Mais loolu suñ duggee Jawahirul Maani nañ ci ñëw ci ku ko war sa kër ak ku ko lii rek ila axir. Ci position borom xam-xam yi ñi ko jamono moom ak ñi ñëw ci ginnaaw, dañu wax liñ ciy jël rek mooy ñi nga xam ne dañoo bokk tasawuf, waaye su fekkee dañoo bëggoon a jël ñi nga xam ne ñooy la chaque di képp ku nekk ci ahlu sunnati wal jamaa, Ahmed Tidiane la mu wootee doo mën am position boo xam ne mooy position gërëm la mu nekk, daa am loolu position ŋàññi ko. Waaye ci biir li nga xam ne mooy tasawuf, ci jamono ji nga xam ne ci la doon woote ba mu demee Fees, mun histoire bu siiw di wax ne ba mu demee seeti ka ñu wax ne mooy al-Qutb as-Siqli, daf ko dàq. Ci beneen taabir ñu daf ko bañ a recevoir. Benn la rek, taalib bi sax danaan dàq ko, daf ko bañ a recevoir, bañ a recevoir ak dàq benn la rek. La chaque ne nit ki daal di ñëw seeti nit ñun mooy xutb la ñu tuddee xutb la, moo ñëw daal lay bañ a recevoir, daal lay dàq. La chaque day wan ne kooku position boobu am ci yow nekkul position boo xam ne position wér la. Beneen mbir bi mooy ki nga xam ne moo ko jëlee, moo ko dàqee Tilimsaan, yàpp boroom xam-xam tamit ci jamono moom, loolu ci mawaqif la bokk, moo ko dàqee ngir ni gis ne li nga xam ne moom mooy wooteem ak la mu nekk daa safaanoog diine, mu dàq ko, dàqee ko ci beneen dëkk ba nga xam ne fa la dem. Bi nga xam ne nag moom mooy muy mujjee mooy ñëw ci ginnaawam, Bokk na ci gën a taxaw taxawaayu dal ki nga xam ne moom mooy Ahmed Tidiane ci ay gisinam ba dem ba takfiir ko, ab suufi la bu siiw di Ahmed Omari, boo xam ne ab xulookat bu mag la, boo xam ne li mu dal ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna salafi yoon, ku mel ni Cheikh Albani ak ñeneen, bari na lool. Bind nay téere yoo xam ne da ci défendre lu bari tasawuf, défendre di xeex di dal ñi nga xam ne ñoo di wahabi. Kon ko ab suufi la, ab shaadili, ab wahabi, jéegul wahabi, moo leen gën a bañ ñoom salafiya, lu nekk bind na ko ci. Waaye moom dañuy tëjee waxam ci gisin bi mu amoon ci nga xam ne moom mooy Ahmed Tidiane. Ñu xam ne gisin boobu loo xam ne gisin la boo xam ne yenn saa yi sax ëpp na gisin bi ci waa ahlu sunna am, ngir rek ñu xam ne gisin kon ñi nga xam ne ñoo topp histoire am xam ko, lii di téeréem, te am leen lu des seen xol ci ak insaaf ak ragal Yàlla ak topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqallu shay mooy ŋàññi ko ci mbir yooyu ne daa indi lu bari lu wuteeg li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Ghumari muy wax Ahmed Tidiane laysa indana maadudan min al-muslimin. Lii nag moom la concerné, moom waxi na la muy nettali rek. Nee na Ahmed Tidiane mu ne ci ñoom kii ab Shaadili la, ab suufi la, bokkul ca ña nga xam ne sax moom pour ñoom, mais bokkut ñu ñuy boole jullit ci moom mooy wax de, moom moo loolu de, moom takfiru ma Ahmed Tidiane. Mu ne fadlan an yakuna min awliya, mu ne kooku bokkul sa jullit bañ koy boole ci awliya yi. Bal huwa akbaru dajjali arafatu al umma, mu ne bal mooy narkat bi gën a mag bi umma bi xam, min al bi'thati nabawiyya ila yawmina hada, wa huwa akbaru mudil, mu ne mooy réeralkat bi gën a mag, wa afjaru fajir, mooy saay-saay bi gën a mag, bu dee bihi hada al maghrib, bi nga xam ne moom lañ nattoo maghrib bi noonu nag tamit mën na cee doole nattoo Sénégal ak gën a geneen dëkk yi. Mu ne sax ba mu liiree téere bii di Mushtaha al-Qirjaani am dafa bu radda Ahmed Tidiane, mu ne dafa sax daal di xeeb ki ko bind, ndaxte mu ne ki nga xam ne moo ko bind la mu woone ci ñaawteef mbonte, mu ne lam yushir ila ushri maxaadil fajir Tidiane qabbahu Allah. Ki ab suufi ma suufi mag may wax de, suufi mooy wax ni mu ne la mu wone ci ñaawteef fi say-say bi, mu ne nekkul sa un dixième. Mu ne ko ñaanal ñaanal bu ñaaw. Mu ne fekkoon ne moom laajoon ne wala boog waxoon nañ ko, moom waxoon na waa ji li mu xam mooy dina doon benn bombe nucléaire ci xëtaru bépp mubtadi ci ñi xam ne ñoo koy topp ak gëm li nga xam ne moom la gëm. Naka noonu tamit nettali benn histoire mu ko dal moom ak Sukayri, da ko joxoon benn téere mi am ko liiree, mu gis ci lu bari loo xam ne da caa sukkandiku moom pour takfir Sukayri ak Ahmed Tidiane. Leen lu ñuy wax ak moom ne Sukayri daal di wedd la ci nekk yëpp. Ne beneen bis mu xëy indil ko benn nusxa, te ñoom dañ koy def ba tey nag, dañuy weddi joxe maani, dañuy ñëw defaat ay nusax yu bees, dindi ci ay mbir, soo ñëwee ñu bëgg laa fen loo yenn ci wax li waaye nekku ca. Même chose la ko Sukayri yi def, ne mu indi ko nusxa lañ ko gisoon ci ay mbir yëpp, mu ñëw di ko défier, ne ko léegi wan ma ci fan la nekk, mooy effacé ci ay mbir yi nga xam ne mooy nekk ay kufriyaat. Te li nga xam ne moom la sax Ahmed Omar yi tudd ne moom la ci dindi, te moom mi ngi ko doon waraat, mi ngi ci nusax yu bari jamono ji nii ci yoo xam ne dañ ko édité, nit ñi di ko lire. Bokk na ci li Ahmed Omar yi doon ko te laajoon fay laaj di ko accusé, mooy jëmmi gi mu ñëw jël ne tarixa di ko jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct, te tarixa pour ci suufee yi la chaque fois moom sanad pour ñoom ba ci Ali nabi ibn Abi Talib. Ala kulli hal, al-Ghumari ab suufi moom dafa gis ne Ahmed Tidiane daa wàcc yoon Alxuraan sunna, bal moom daa dem ba ji ko di ko takfiir, daa dem lu génne ci lislaam, génne ci lislaam ay taalibeem, teg ko nag ci mbir yu bari yoo xam ne moom gis na ko ci ay téereem ak li mu bind, daal di koy am gis mel noonu ci moom. Li mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko indi kon ci ki nga xam ne moom mooy moom lañuy askanale téere bi Jawaahirul Maani, wala boog ki nga xam ne moom la ñuy wax ay mbiram ci téere bi Jawaahirul Maani, te mu teg ko rek ci benn base rek, mooy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy waxi mbir. Di jégalu ci baat bi dafa xaw a guddi, te ma fi ñu nekk tamit dafa am écho, baat tamit xaw a sonn, moo tax wax ji xam naa leerut noonu. Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal ñu dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.